أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله. Gannaaw santaat Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi leen di nuyuwaat nuyu lislaam, moo yenn jàmm Yàlla wàcc ci sunu kaw ñun ñëpp. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bépp xéwal gu ñu am ci àdduna, ci àllaaxira, nañ ko sante kenn mu de Yàlla, ndax moom rek moo ñu ko mën a jox. Alhamdulillah. Di gërëmaat Yàlla ci xéwal gim ñu xéwal, mooy def ñu ñu nekk jullit, def ñu ñu nekk taalibe yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu waa Rabbaniya TV, ñi ci abonné ak ñi abonné bu, di wax ne commencé nañ ci fan yi ay dars yu ñuy joxe. Benn bi mooy dunduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañ ko topp, buñ ci bàyyeekoo dugg ci yonent yi ci biir Alquran ak sunnatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Danañ am itam darsu boo xam ne xadis rek lay doon, pour jàppalante, pour dimbalante, ndax it yi tubaab bi def ay internet, ay YouTube, ay TikTok, war nañ ci mën a góorgóorlu ba jàllale ci kàddu Yàlla subhanahu wa taala. Loolu nag mu ngi bàyyee ko ci xalaatu Imam Sayfu Rahman, bu bëgg ci jàppalante ak amirul muminina Omar Diom, mi nga xam ne tey tafsiri alquran yi, xutba jumaa yi, conférence yi, mu ngi ciy liggéey liggéey bu ama am maana. Ko ñaanal Yàlla liggéey boobu, Yàlla bu mu neen ci àdduna, Yàlla bu mu neen ci àllaaxira. Tey nag dañu commencé beneen tafsiru alquran boo xam ne ñu ngi koy tuddee ta'amulaat xawla alquran, settantal téere bi nga xam ne moo de téere bi Yàlla, nekk a'zamu kitaabin ala wajhil ard, di téere bi gën a màgg ci mboolem téere bu Yàlla masa wàccee pour gindi ci doom aadama yi seen àdduna baax, seen àllaaxira baax. Mooy téere bi gën a mag, téere bi nga xam ne tanzil la, Yàllaa ko wàccee, wa xayru maxluqin, te du mbindeef, di kàddug Yàlla. Tey moom rekk lañ mën a wax ne téere boobu Mu ngi bàyyee ko ci Yàlla, jaar ci Jibril. Jibril andil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi jàngal ko saxaaba yi, saxaaba yi di ko jàngal taabiina yi, moo ñu ñëw seen gannaaw. Te càll la googu du dagg ba pencam Yàlla di taxaw. Alquran nag mu dem man di yéen, kenn ku ci nekk war na am déclic ne waaw, man lan laa def ci alquranul karim? Man lu ma alquran jaral? Ban investissement laa def pour alquranul karim? Yonentu dafa ne alquranu xujjatun laka aw alayk. Alquran dana la layal bés pénc ba Yàlla dugal la aljanna, wala mu di la kalaame ak Yàlla ba Yàlla dugal la safara, la qaddar Allah. Alquran aar ko, sàmm ko, du yàqu, du màggat, du xeewi. Loolu ci loxol Yàlla la nekk, waaye jaamam yi dañ ci participer. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun. Maa wàcce alquran jox ko sama jaam bi di Muhammad ibni Abdillah salawatullahi wasalaamu alayhi, te it maa koy sàmm. Ñépp d'accord nañ ne téere bi ñu gën a jàng ci àdduna mooy alquranul karim. Ñi ko am te xam ko mooy ñi gën ci bindee fi Yàlla yi. Ñi koy jàng di ko jàngale, mbindee fi Yàlla yi yépp boo leen dajalee, ñiy jàng alquran di ko jàngale ñooy numéro 1. Muy hadis boo xam ne Usmaan ibn Affan moo ko nettali, jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Ki gën ci yéen, boo dajalee nit ñi ñépp, Yàlla nee na du ki am alal moo gën. Yàlla nee na ki nekk buur moo gën, waaye daf ne ñi gën ci yéen mooy ñi jàng alquran wëlbatiku di ko jàngale. Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu nee na yonentu nee na ko bés, téere bii Yàlla dana ci yëkkati aw nit ba àdduna yépp ñee leen te ñoom duñ ñee kenn. Aw nit bu ñu sàgganee alquran, duñ ko jàng, duñ ko jëfee, duñ fexe alquran tas, neenal ko ci seen dund, seen àdduna dana yàqu, seen àllaaxira dina yàqu. Kon nag ndono li gën a màgg pour jullit yi mooy ndono alquranul karim. Ñun ñépp ñu war ca fexe am luñ ci xam.
Imam Ghazali daan na wax ne